Neexee mu dégg ko, bu ko neexul mu seet nu mu def, affaire am la. Yaa ngi dégg?
Yow.
Non, yow tamit, yow de.
Kii ku sikk la ay ca. Ñu jàll ci beneen point, dañuy ñëw ci doomu Kiné Diouf Diaga bi, kii di xam ne mooy Wally Ballago Seck. Moom it gis nañu aussi gise ferme bi xam ne daal dina koy def Vogue, mu jur polémique, mu jur coow, mu jur coow wu rëy, ba gis nañ kii xam ne mooy Pawlish Mbaye daal di attaqué sévèrement ki xam ne mooy Wally Ballago Seck. Mu ne warul taxaw di ñuy filmer di wane buntu Vogue ni mu mel, te ki xam ne mooy papam Youssou Ndour tëgg na Arena te dara yëngu.
Waaw, léegi xam nga tey Pawlish xalaatam la wax rek. Am na wala amut?
Am na.
Léegi ban problème la am ci Wally Seck feesal Vogue, kële feesal Dakar Arena?
Nee na da loolu jarul wane.
Jarul wane.
Jarul wane.
Waaw, pourtant xaar, xaar, xaar tuuti, xaar. Barki démb moom moo doon wax Youssou Ndour feesal bi mu feesal Dakar Arena. Am na wala amut?
Am na.
Waa léegi yow su fekk ñële li ñu am te nga leen kaa bañ a xeebal. Am na wala amut? Pourtant ci feesal googu noonu Wally Seck di feesal foofu, ci la ci amal gi ko Wally Seck doon amal, moom muy ñëwaale ci la amee importance ba ngeen koy jox micro muy wax. Ma ne Wally Seck, ma wax la benn affaire, mooy seul musicien boo xam ne bi mu feeñee am na ñu bëri bu dul woon Wally Seck doo leen jox micro.
Ah.
Kan moo tax nga xam Pawlish?
Wally Seck.
Bu dul woon Wally Seck foo koy xamee? Waxal.
Dëgg la.
Kon kay Wally Seck mii feesal foofu ñooñu di jubilé, mu fexe ba ay nit ñu teg leen fu kawe, fexe ba nga gën koo warul woon gën kooku waru tata waru ñoo jubilé.
Ankay.
Bu ñu jubilé wul lan la ñuy def? Waxal. Ñun ñii ñoo mën a wax parce que ñun bañ fi nekk boobu Wally dafa football yi. Mais fii bëri na ñu xam ni ci Wally Seck moo leen créé.
Wally moo leen defar.
Wax rek. Am na ñoo xam ne wax ci Wally, dañuy wax ci Wally lu nice ba am public, daa di beru wuti public. Loolu moom aayu du problème quoi. Mais man pour man bu dee Pawlish moo ko wax, bu dee noonu la ko waxee, bu doon maay moom du ma wax ci loolu, parce que ñun bu Wally feesalee dañoo war a kontaan.
Dëgg la.
Mais bu toogee feesalul dañoo war a jaaxle. Du dëgg, wax dëgg Yàlla pa man bokkuma ci staffu Wally, du ma fa dem, doo ma fa gis. Wax dëgg Yàlla grand frère am laa. Yaayam nag lebal na ma teraanga ju xam ni wax dëgg Yàlla bëriwul ñu ma lebal teraanga ju mel noonu. Vraiment yaayam bi muy dund, yaayam bi muy dund lu ma nekk yaayam ne ca. Te yaayam nag nekkoon na ko xam ni amul woon parparloo. Man mii dama daan wax ci nit mu wooma ma ñëw mu ne ma ndax munoo wax ci def-def nga bàyyi vie privée yaayam ci na jaaga. Waaw, danaa ma jëmboon nag, jëmboon nan waxtaan parce que bu ñu ma musaan yóbbu police da ci daan sonn, bu ma musaan dem cyber da ciy sonn. Mu ne ma nag bii paa dañuy waxtaan man ak yow. Mu ne ma waaw, mu ne ma léegi bu ñu la laajatee waxal ci def-def nga bàyyi vie privée. Mu ne ma réseaux sociaux ñaata at la am? Ma ne ko ay 15 ans yooyu. Mu ne ma bis bu amee 30 ans di nga gis kuy wax ci réseaux sociaux ñu dab ko ci mbedd rendi ko ndax lu ñaaw lu mu waxoon yaayu nit wala papay nit. Musumaa gis mu ñëw ci man di waxtaan pour dugg ci ay parparloo yoo xam ni pour yow nga waxal ko leneen. Benn bis mus na ma teral ma dem ci télé ba wax ko mu meram ne ma man affaire bi da nga ma koo laaj fekk ko ci man ma jox la ko, mais Yàlla moo la ko jox, mais du man maa la ko jox. Beneen yoon boo naratee tudd sama tur fi ngay tuddee sama tur tuddal ma fa Seydunaa Muhammad. Dégg nga li ma la wax? Léegi nag dama lay wax ne la Wally Seck, xam nga Wally Seck ni nga koy gis noonu. Bu jant di fenk xam nga ko.
Mooy suba.
Jant bi buy fenk nii di génn.
Di génn, waaw.
Ab xaj taxaw di ko baw, xaj baay baw ba dee du teree jant bi fenk.
Day génn de.
Day génn, génnaale la yow boog. Comprendre ngi li mu la wax? Xoola ma wax la dara, xam nga man nekkul foofu duma fa porte parole boo nekkuma fa dara. man waa xaaral, xaaral, xaaral.
Mais est-ce que
Coon laay topp, coon Seck man moom laay topp. Ba sama doom sax moom laa ko tuddee.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, ba ma ko tudd ba may ngénte Waali yëgu ko, ba ma ngéntee ba pare la ko yëg. Kon xam nga man coon laay dund. Ba ñuy dund coon gisuñu Waali quoi. Mais nekkuma fii pour parloo. Mais le fait que yow ñun ñu xam la ci Waly Seck, am na wax yoo xam ne soo ko waxee rek man daf may soke.
Te nga am ak moom benn relation bi.
Non, man daf may soke man. Du dëgg. Man su ma sañoon nii li ma sama bëgg-bëgg yépp xam nga lal Est-ce que xam nga chaque jour su ma gisee Wally gis Pawlish si wetam damay kontaan. Mais le fait que gisoo saa bu ma gisee Wally génn mbooloo mi gisuma Pawlish damay jaaxle. Su ma sañoon du sori foofu daal. Comprendre nga li mu la wax? Waaw, parce que xoola mënatul wax ba bokk feneen. Gisoo ko saa boo ko gisee Wally ngay gis si moom. Mais le fait que fii waroo leen jibile, waroo leen lii, yow tollootoo si jibile, bàyyil ñu toll si jibile ñu jibile.
Mais peut-être sa vidéo boobu ki ko dugal mbégte mi la, bonheur bi, parce que tey bu ñu nee 31 décembre, ah xale yépp ne tey dañuy dem baali Wally, loolu plaisir la defe naa ci ñun ñëpp sénégalais yi. Man muy Youssou Ndour muy Wally Ballago Seck, defe naa ne ñun ñëpp suñuy frère lañ, ñun ñëpp ay doomi réew mi lañ, war nañoo mën a ñaan tout le temps ñoom seeni ndam. Wally am ndam mooy ndamu sénégalais yi, Youssou Ndour am ndam mooy ndamu sénégalais yi. Mais man damay ñëw ci beneen sujet boo xam ne dañoo gis Wally taxaw ci kaw seen, xam naa bëgg na dem arena, arena cukku na ko de.
Cukku na ko bu demee nan?
Ah waaw, dafa bëgg a dem arena de.
Non, ma wax la dara, dama lay wax nii, xam nga showbiz dafa am système bu muy doxee. Il faut tamit ñun ñu xam ñu yam ci showbiz.
Dañuy showbiz.
Xaar xaar xaar, waaw xaaral si laay ñëw. Waaw, yow émission bi moo ko quoi, bul si dugal sa bopp.
Waa jëlal.
Yaa ngi dégg, da nga may déglu. Da nga may dégg, waa xaaral xaaral, da nga may déglu. Showbiz ma. Yaa ngi dégg, Wally Seck démb bu waxul woon lii day am lu wàññeeku.
Comme lan?
Non, xam nga nee na leen moom ya fee fu mu génn bu mu mës a génn mu fees. Am na wala amul?
Dëgg la.
Wally Seck segam mbedd yi sax da koy feesal, dafa xaj ci yooyu.
Dëgg.
Mais nekkul moom dafa def ci boppam kii dafa dem arena rek moom tamit dafa war a dem arena. Non non, Wally Seck fi muy dem ak Youssou Ndour fi muy dem bokkul. Actuellement nii musique Sénégal mi ngi ci loxo Wally Seck.
D'accord.
Ku bëgg ak ku bañ, déggoo ma de, tey calti calti jëpp Wally Seck tey boo weddee li ma la wax, jëlal benn musicien Wally di tëgg mu tëgg ci bis bi, kon ngelaw ray ko. Comprends nga li ma la wax? Kon Yàlla defal na ko ni musique bi mi ngi ci loxoom. Xoola lu mu bëggul mais lépp lu mu bëgg loolu mun na nekk nii.
Waaw, mais Jimbori.
Wax dëgg Yàlla.
Moom ma émission bi.
Waaw.
D'accord, déglu ma, dañuy waxtaan ci ñaari xel yu sell. Man je n'ai rien contre Wally Seck. Wally moom may bëggal.
Waxuma la.
Waaw, je sais, mais damay bëgg nga déglu ma rek ñu waxtaan. Waxtaan bi.
Non, yow yaa ni ma Wally Seck arena bi cuq na ko.
C'est-à-dire que Su ma waxee mooy cuq na ko mooy.
Waaw.
Wally musicien la. Il a le droit ne xajatuma fi, fii laa bëgg a dem. Te papa Youssou papam la, da ko won yoon bu baax am na, mais dama ne la.
Ban yoon?
Mooy dem arena.
Xaw man nag man vraiment man xam nga waxtaan yi dafa may jaw.
Waa léegi comme waxtaan
xaara xaara xaara, léegi man ma wax la dara. Youssou Ndour ak Wally Seck dañ di benn.
Duñu benn.
Waa léegi Youssou Ndour mi nga xam ni génnatul, at ba at lay génn, ñun ñii sax ñoo waroon a wër nit ñi ne leen demal leen ko. Waxal rek.
Ah ok.
At ba at Wally Seck chaque jour, chaque jour, chaque samedi, dimanche mu génn.
Ak dimanche mi ngi vogue.
Waaw, mais de xoola boo weddee li ma la wax, Youssou Ndour nee ko mu ñëw chaque samedi ak dimanche dina am bidd lay mujje. Munu ko, mënatu ko. Billaahi mënatu ko. Chaque jour, chaque samedi ak dimanche mu génn, mënatu ko. Musique moom amul nii laa tolloog nii. Musique musique la rek. Musicien musicien la. Mais naan diw mii ponkal la moo tax mënta génn chaque jour, mënta lii, ma ne ku gis ñoo génnal génn. Du dëgg. Wally Seck nag dafa gis ñu mu génnal di génn. Comprendre li mu la wax? Ay boppam naan arena mi ngi ci yegg yooyu. Non, Wally Seck war na dépasser ay dem arena pour nit ñi ñëw fekk si ko fa. Loolu yomb na. Xoola Gàmbi gi, Gàmbi.
Waaw.
Artistes yëpp dañ fa daan dem. Waxal.
Dëgg la.
Youssou Ndour demu fa fan yi paase. Fan yële.
Waaw, dem na fa.
Feesul de. Waxal, Wally 3 fan la fa def foofu di riir. C'est que waxuma Yàlla moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb.
Dëgg la.
Àddina noonu lay demee. Gis nga man mii di ñëw nii sax, ñu bëri di ma cons naan Jimbori dafa pertinent nangam nangam.
Bëgg la, bëgg la.
Xoola dina dem ba instant boo xam ni Du benn moment boo xam ni duñ ma mën a déglooti.
Benn moment.
Man mii man Jimbori, man am naa Jimbori boo xam ni numéro 2 ku aay, dama koy seetaan booy bi rek xam ni kii ku aay la, mi ngi dëkk Kër Mbay Fall. Soo tàppee ci internet bi di nga ko gis. Li may def nii moom mën na ko. Xëy na da ngeen ma tàmm rek, mais boo leen ko jëli woon mu def lu ko raw. Parce que moo gën a méngoog temps bi.
D'accord.
Am na wala amul?
D'accord.
Nit nag munu xoola nit kuy continuer. Xam nga Sénégal, ma wax la dara, soo biir est-ce que xam nga boo nekkee mag da ngaa war a moytu internet.
Xam nga lu tax? Am na ci ñoo xam ne fekk ñi ngi ci dañ lay jay naan la doo moroomu booy yi, yow doo seen moroom, doo seen lii. Xoola mag moom chaque jour du tëkkanteeg xale. Parce que chaque heure nga bàyyi dara. Chaque heure moom mu yokk dara. Munul nekk. Fii nii ay musiciens mi ñu ngi fi woon. Xam nga tey Wally Seck, da nga koy xoolee dafa jël relève. Ban relève la jël? Papa Thione mi nga xam ni ba muy commencé Youssou commencé wut. Am na wala amul? Panaal la commencé. Baat ak sabar kan moo ko daan waye? Thione Seck. Baat ak xalam.
Thione Seck.
Ñii dañoo jaar baat ak sabar. Ñii bu marimba yi tëggul affaire yi wër leen guitare yeeg yooyu duñ dem. Kon Youssou tey Wally Seck relève la jël ba pare entraîneur la. Mi ngi mel ni entraîneur u Sénégal ñu jox ko di woo entraîneur u Mali di ko wax la laay classé. Wally Seck amatul lu muy laajte ci musique wala dara. Parce que tey ma wax la dara, nga judd ci dara màgg ci, est-ce que maîtriser woo ko? Mais da ngay gis benn nit taxaw naan non dafa war di laaj ay conseil. Ma xam ni yow vraiment xëy na yow da nga ko bëggul rek. Ba pare polémique bi yëpp loolu la, mais ñun jéemuñu showbiz ak Youssou Ndour. Parce que ñun dañoo bëggoon beneen booy dëggal boppam ci booy yi. Ñu dem ak moom. Mais comme booy yëpp ruux nañ, il faut ñu dem jëli seen papa. Loolu mooy wax bi quoi.
D'accord, léegi benn question.
Ñoom Waaw, yaa ngi dégg, au lieu que ñu génn dëggal seen bopp. Mais danoo ruux, ñoom ñëpp a ruux. Yaa ngi dégg. Fii nii tey macha allah yal na Yàlla xeeb dolli. Kan moo fi nekk? Ku fi nekk?
Si fan?
Jaaykatu rajo yi kan la ñuy jaayee rajo yi? Wally Seck.
Waaw.
Taximan yi kan la ñuy dawalee oto yi? Wally Seck. Booy jaay télé sax Wally nga ciy teg jàpp ko ci. Pour ku romb seetaanaale tuuti. Xam nga lu ma la wax rek daal mu neex la couleur yi muy solo yooyu nga jëndaale. Mais ñële kenn tegatu leen fenn. Ay moroomam tamit ñi ngi fi.
Ay 30 waale ngi fi.
Mën ko ruux daw laqatu seen ginnaaw papa. Yaa ngi dem indi seen papa. Seen papa nag segam moom lañ indi dinañ showbiz ak moom comme loolu lañ bëgg.
Léegi yow lan moo la Sidi Diop gis nañ mu def acte bu rafet dem wuy ji papa Youssou Ndour te fans yu bëri ñu ngi doon xaar Wally Seck foofu ñëwul de.
Non, Wally ñëwoon na daaw.
Waaw, mais Mais waroon na mën a dem.
ren xam naa dafa jàpp rek. Non xoola xam nga lii mooy affaire bi quoi. Xam nga tey wax dëgg Yàlla.
Mais tey yaa ko wax sànq.
Waaw, xaaral.
Am nañu bàyyi woon Youssou Ndour yoo xam ne ñu ngi fa doon xaar Wally Seck.
Ah bon, foofu la ñuy xaar Wally Seck.
Non, dama la jox exemple.
Jëndoo biiru Wally xaar ko ci Youssou Ndour.
Mais loolu mën na nekk.
Non, dama lay wax benn affaire actuellement nii. Xam nga roi de mbalax. Bu to roi de mbalax.
Waaw.
Xam nga tey Yékini dafa nanguloon Balla Gaye. Bi mu nekkee roi. Roi bi wax dëgg Yàlla boo demee fële wetu foire. Mi ngi fa ci kër ga. Boo ko soxlaa da nga koy demander mu ñëw. Fekk si la. Mais doo toog mu jékki-jékki rek ni kër ak courant am. Dégg nga ma wala déggoo ma?
Dégg naa la.
Courant bi mi ngi foofu laa wax. Yaa ngi dégg? Du ko jékki-jékki yann ko ak mbaxana mi te woowoo ko. Buur da nga koy dem yëgal ba pare saagal ko yëgle ko préparé ko mu préparé ñëw. Ànd ak ndag yi. Lii laa lay wax.
Loolu Waaw, kon dañu jàpp ne Wally dafa jàppoon moo tax ñëw.
yaa ngi dégg? Déggoo ma? Du ni Wally Seck moom moomatul comme nga jékki-jékki rek créer dara mu jékki-jékki ni fël. Munu ko. Lu dëgg mun ta nekk. Léegi buy demati comme buur la il faut dag yi jiitu toppatoo ko ñu yanu courant bi indaale ko arena pour ngeen gis ko. Segam moom ngeen gëj a gis. Loolu mooy wax bi. Foofu courant amatu fa de.
Mais lu tax nga ne courant amatu fa?
Yoratul courant bi. Loolu la mu leer boog.
Ku yoratul courant bi?
Youssou Ndour dafa yoratu courant bi. Yaa ngi dégg, dugal ci biir dëkk bi. Dugal ci biir dëkk bi rek.
Waaw.
Waaw.
Mais ku yorul couronne bi est-ce que dina ni mu feesalee arena bi ah?
Déggoo ma, xoola ba yow mii rek boo génnoon ci biti di xool jant bi ñëpp xool la ko.
Waaw, loolu am na.
Mais dama ne musique da nga koy calculer. Lenn laa lay wax, xoola fu mu toll nii. Su fekkoon Youssou Ndour dafa yàgg a bégal Sénégalais yi.
Ndeysaan.
Te Youssou Ndour dafa def ci musique gu Sénégal lu xam ni dina jafe pour nit def ko, loolu nangul naa ko ko. Mais dama ni bu ñu gisee booy bu nekk ci yoon tamit nañ nangul booy bi. Loolu laay bañ quoi. Xam nga tey maa la gën le kenn du ci xeex, mais li nga yor baaxul nopp mënu koo dégg. Mais dama ne tey jii ak actuellement nii bi ngeen conseillé foofu ba pare mu jeex du dëgg.
Après bi ngeen paree foofu, pare ngeen ci si suba gi, géegu leen ko fenn. Booy bi nag léeg-léeg bu fanaanee fenn, bu xëyee suba mooy coow li. Am na wala amul? Kooku moo téye affaire bi.
Dëgg la.
Am na wala amul?
Dëgg la.
Loolu dañ nañ ko nangul Wally Seck. Ba pare xoola, boo demee ci plateforme kii réseaux sociaux bi yëpp, li fay vidéo Wally nekk fa vidéo Youssou Ndour. Te bu njëkk ba boo mësaan a jël Youssou Ndour filmer ko dugal sa plateforme, dañ lay signaler. Kon Wally dimbale na leen ci ñu xam ni munu leen woon am, moom mu ubbi bunt bi ba ñu xam ni ñoom ñu bëgg a am li mu am, ba ubbil leen yéen ngeen fanaan fay filmer. Wala du nii?
Ankay.
Waxal rek. Nit ku nekk nañ ko waxal dayoom. Youssou Ndour guerrier la, jàmbaar la. Ku dem ba toog fi président Amérique ñëw rek xàmmee ko ne ko Youssou Ndour. Parce que ànd na ak Peter Gabriel, ànd ak musiciens yu mag yépp. Diwoo du dëgg. Kii nag nañ ko nangul, mais buñ nee bëre Dakar Arena rek, ñu bëri dañuy jël Wally Seck comparé ko. Waaw, wax na diw lii, lu tax waxu ko ko lii, Wally Seck moom lu tax liiwul, lu tax laaw. Xam nga loolu du combat ko affaire bi daal. Courant bi dem na fële, yaa ngi dégg, naka ñëpp nangu. Mu jeex. Loolu la quoi. Yaa nekkoon buur, nekkatoo buur, nañ xam ni yow nekkatoo buur, jeex na. Waaw, déedéet déedéet, loolu amu fi. Xoolal sa waay, comme daa ngi bàyyi loolu, yaa ngi dégg.
Bàyyi naa.
Waaw, benn buur moo fi nekk, yaa ngi dégg, Wally Seck, yaa ngi dégg, waaw, moo yor courant bi.
Ah.
Wax dëgg kee ba mu yoree courant bi dañ ko koo nangul. Gis nga ñun, booy ma wax la dara, ñun fan sa club lañ yoroon yu coon sekk nekk ci di jéem. Daanañ génn taf ay affiche ba daj nit ñi am ñu ñëw di dindi affiche yëpp, duñ ko xotti de. Nit ñi di ko gis, dañ koy lalli yóbbu, duñu xam ku ko jël. Du dëgg. Te booba Youssou Ndour moo fi newoon. Ñun bien vrai que coon lañ doon dund, mais nanguloon nañu Youssou. Pourquoi Wally ñëw nekk fi duñ nangul Wally?
Ayca, jërëjëf.
Waxa rek nañ ko nangu.
Di wax ne
Moo nekkoon courant roi de mbalax, nekkatoo ko, amul beneen wax. Ku ñii toog ci réseaux sociaux bi di jéem a nekkal loolu, dañuy sonal seen bopp. Yaa ngi dégg, gis nga lii ñett yi, saa boo ko defee da ngay am problème. Xam nga mooy ban? Yafal màgget ak suuxat mboob.
D'accord, jërëjëf.
Munoo ko.
Jërëjëf Jimbori, di wax ne Youssou Ndour moom icône la, monument la ci Sénégal, kenn mënu koo bañ.
Yow tamit jërëjëf.
Wally Seck mi ngi ci yoonam di def liggéeyam, na ku nekk nekk sa waar. Mais li ma mën a leer ba leer mooy samedi Arena, vraiment papa yu dëbb nga ko, xale yi kontaan nañ, xale yi baal nañ, xale yi sañse nga dem Vogue, Wally baal nañ ko, xale yi sañse nañ, foofa toj. Ñu jaar ci beneen.
Xam nga saytaane nga.
Jërëjëf, nañ jàll ci beneen point. Jimbori, nañ émission rek, fii kenn farul fenn, nañ émission rek. Ay ca nañ jàll ci beneen point boo xam ne wax fa dëgg.